Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa kun amaami wa kun xalfi wa kun wasati wa fi yamini simali yaa raja yakuni. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo leen di nuyu baax a baax, di leen siyaare yéen waa Basmala TV. Ñoo ngi leen di ñaanal jàmm baax a baax ak sutura ak xéewal, te ñaan suñu borom mi nga xam ne moom moo yor jàmm mu defal ñu ko ci kàttanu borom bi. Ñoo ngi siyaare bu baax a baax a baax ñi nga xam ne Yàlla da leen dimbali ñuy topp chaîne bii di Basmala TV. Comme la ma daan wax rek ne mbir mi moom daanaka du loo xam ne lu ñuy faraatu lay doon, waaye loo xam ne ndimbalu Yàlla la rek. Comme Yàlla moom daanaka ci ay ndimbalam rek ci lay dimbalee jaam ñi. Kon lépp lu mu ci mën a doon rek dañuy xam ne ci ndimbalu Yàlla rek ci la ñuy doxee. Waaye ci biir ndimbalu Yàlla nag, ci biir loolu ci la ñuy génnee ay mbir yoo xam ne Yàlla day dogal ni ñoo am yéene partagé ko ak bépp doomu aadama boo xam ne maanaam sa bëgg-bëgg day dox ci maanaam loo xam ne day jëriñ jaam ñi. Waaw, tey nag bu ngeen gisee lii nag xam ne wax dëgg Yàlla tey moom sama yaram moom xaw naa tàng tuuti nag. Waaw, xaw naa tàng tuuti ndax mbir la moo xam ne am na ci yoo xam ne li ma doon wax ne am na ci war a génn day génn. Lépp loo xam ne gis ngeen ko xam leen ne dafa war a génn, waaye lépp loo xam ne gisoo leen ko it xam leen ne warta génn. Waaw, te it bu ngeen gisee lii nii rek maanaam seen xel war naa dem ci lenn muy lu am solo, muy lii boo xool xam ne lii moom soble la. Te soble Yàlla dafa dogal ni mën naa def lépp ci nit, day jubale ay nit, ñaari nit. Te yoon boobu moo ñu tax a jug sax, yoon boobu noonu jëm ci wàllum jubale. Soble bii ngeen gis mën nañ cee duma nit. Soble bii ngeen gis ni mën nañ cee jàpp nit duma ko ci duma yoo xam ne kenn du xam lu mu doon, waaye yoon boobu tax na jóg ndax duñ ko fi jàngale. Wax dëgg Yàlla lépp loo xam ne day lor doomu aadama moom xalaatuñ koo jàngale ci wàllum YouTube wala fépp fu mën a doon, xalaatuñ koo def wax dëgg Yàlla, ndax jomb nañ dugal leen li ay mag gis ko di ñu ci yedd wala dara, te loolu dañ koy bàyyi xel ndax seen bi ndax Yàlla moo dogal ni mag ñi koy siiwal sax dañoo bari. Wallaahi alazim, yenn saa yi nit woo ma nga ne ma man de gis naa li nga def waaye lu am solo la, kon daanaka ñoom dañuy tegaat ci yoon rek. Wallaahi alazim. Kon nag gis nga soble bi moom lu ne la mën, lu ne lu ne lu ne, waaw, lu ne lu ne rek loo xalaat rek. Waaye yooyu yëpp xëy na benn yoon rek lañ ci indi tey, muy bi jëm ci wàllum jubóole ñaari way dencante, maanaam entre jëkkër ak jabar, wala entre ñaar ñi nga xam ne Yàlla boole na leen. Waaw, ñaar ñi nga xam ne Yàlla boole na leen te seen diggante neexatul, te seen diggante dem na ba nga xam ne neexatul. Maanaam yoon wii nga xam ne moom laay def nii, moom la ko expliquer nii ma la koy expliquer, nga defee ko nii ma la ko waxee ci kàttanu Yàlla, moom da nga am résultat goo xam ne gu leer lay doon rek ci kàttanu borom bi. Léegi bu ko defee, bu fekkee ne yow sa jëm bopp da nga am jafe-jafe ak sa soxna wala nga am jafe-jafe ak sa borom kër, maanaam yoon bii moo ci gën a gaaw. Nan ngay def? Gis nga soble bii, gis nga lii, danga koy dagg, dangay dagg fii ba mu am benn yoon, nga wutal ko benn pax. Bu ko defee wëñ bii mooy wëñu poqi. Waaw, wëñu poqi moom daanaka ñu bari xam nañ ko, mooy wëñ bii, lii mooy poqi. Da nga ci ut loo xam ne dina mat sa ndigg. Waaw, da nga ci ut loo xam ne dina mat sa ndigg. Bu ko defee da ngay jël, da nga koy, day am fas nag, fas bi nag daa am jat boo xam ne moom nga koy fase. Waaw, da ngay wut sa jat faaw ndaw si moom da ngay xam turam, xam turu yaayam, xam turu baayam. Waaw, yooyu yëpp faaw mu nga xam ko, ndax bu ko defee moom mooy tax li ngay def nii mu gaaw a jàpp. Waaw, ndax lépp loo gis maanaam lii sax lii waru ma ko woon sax dugal, ndax dafa doy waar. Te wax dëgg Yàlla doomu aadama yi.
Dañoo xaw a doy waar, ndax yenn saa yi moom mun nga koo dugal ngir nit ñi di ci jaamu Yàlla, waaye ñeneen ñi liñ ciy def sax yenn saa yi day doy waar daal. Xam naa ne boo moytul damay jéem a indi leneen, ndax lii moom wax dëgg Yàlla doy na waar trop, ndax yéeme na daal. Waaye Yàlla bari na sutura, comme génne naa ko naa ko fexe joxe rek. Waaw, comme génne naa ko naa ko fexe joxe rek, waaye du loo xam ne waroon naa génn daal, du lu war a génn wax dëgg Yàlla. Waaye comme Yàlla dogal na ne demee na nii, bàyyi ma daal koy joxe rek incha allah. Léegi boo jëlee wëñ bi danga koy natt sa ndigg, yow mi nga xam ne yow yaa bëgg, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, danga koy natt sa ndigg. Boo ko nattee sa ndigg ba pare, bu matee sa ndigg nga dagg ko. Boo ko daggee nga jël kii bi, wëñ bi, fekk dagg nga fii ba am benn pax-pax bu si nekk. Maanaam li nga daggee fii nag loolu doo ko sànni, ndax après da nga koy tëjaat. Bu ko defee da ngay jël lii, nga jël nga fas bi. Xëy na fas moom xëy na ñëpp moom xam nañ ko ni ñuy fasee moom, xanaa lu waay mën a kii moom xanaa xam nga nu ñuy fasee moom. Gis nga, ndax xam nga benn loxo la, te benn loxo moom daanaka ngir mu def leen ni day xaw a kii. Waaw, léegi ma misaal leen, dama leen koy misaalal fas bi. Gis nga boo fasee nii, déglu leen ma ndax li may wax bëgguma ci di jaaraat, te bëgguma ñu naan ma leerul, bëgguma aussi ñu naan ma li nga wax xaw ma ko wala bindal ma ko, aw ma jotu nekk di bindalaat. Benn yoon laa koy wax, ku ma jël ci suuf ak koo mën a doon ci àdduna, boo ma doon fay milliard du taxaat ma wax ko. Dama bëgg mu leer, te ku ko déglu dinaa ko wax nag ba mu leer. Waaw, ndax am na ci yoo xam ne wax dëgg Yàlla nit nag du jàpp nga jël naan ko bindal ma ko ci français wala bindal ma ko ci nangam. Da ngeen di déglu vidéo bi, dinaa leen ko expliquer benn par benn ba mu leer. Waaw, boo ko jëlee nii fas bi nga takk ko nii ma la ko waxee, da ngay wax xilmu daar, xilmu daar ngay njëkk a wax, xilmu daar, yaamu daar, sing yënga ming, noonu nga koy waxee, xilmu daar, yaamu daar, sing yënga ming. Dégg ngeen? Bu ko defee nga ne diw doomi diw ak diw, comme ki nga xam ne moom nga bëgg, nga ne diw doomi diw ak diw, jàpp naa sa xol ak sa xel, lépp lu ma la digal na nga ko def, lépp lu ma la tere na nga ko baax. Nga ëf nga fas ko ñetti yoon, nga koy wax nga fas ko, da nga koy wax ñetti yoon, xel mu daar, yaa mu daar, singi yëngi ming, diw doomi diw ak diw, jàpp naa sa xel ak sa xol, lépp lu ma la wax na nga ko def, lépp lu ma la tere na nga ko baax. Ba muy ñetti yoon nga ëf ko ci fas bi. Fas bi juróom-ñaari fas-fas lay doon, juróom-ñaari fas-fas lay doon. Boo paree da ngay jël fas bi nga dugal ko ci biir soble bi. Boo ko jëlee dugal ko ci biir soble bi, nga tëj soble bi. Boo demee ba ci tefes wala fuy tooy wala fu mu mën a doon rek, def ko fa, def ko fa rek, toog xool. Bu la neexee nag mën nga koo jël suul ko diiru 3 fan. Boo paree nga dindiwaat fas bi nga takk ko sa ndigg, incha allahu rabbi moom ni xaj mel ci boromam rek, soobee Yàlla ci kàttanu Yàlla noonu lay mel ci yow. Waaw, lu doy waar la. Na ngeen ko bàyyi xel, xel mu daar la, yaamu daar, singe yéngi ming. Man nag ñi ma koy laajaat laay bañ, nañ ma ci dimbali rek te Yàlla rek tax, ndax wax dëgg Yàlla nag nekk ci yeneen i mbir après bëgg a tourné waat di waxaat yenn yi moom wax dëgg Yàlla day xaw a doon jafe-jafe ci man. Kon mi ngi noonu, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.